Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees ya.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmaina. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk bi woor ñu dellu siwaat ci sunu ñetteelu jotaay, di sant sunu borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla sunu borom mu nangu sunu koor, nangu sunu taxaw. Xam ngeen ni ci ñaareelu jotaay bi noo ngi nekkoon ci xamle li nga xamante ni moo di at tafsir al mawdu'i. Xamle woon nañu lan mooy at tafsir ak lan mooy al mawdu. Ginnaaw ga ñu waroon a xamle nag su fekkee da nga leen a toggale ñoom ñaar comme niñ ko diggee woon. Xam nga tafsirul mawdu'i dafa mujj doon xam-xam boo xam ni dafa dem ak boppam. Loolu moo tax sagam daa bokk ci xeeti tafsir yi nga xam ni ñi mujj a ñëw ñoo ko gën a jottaliku, seeni taarif wute na. Am na ñoo xam ni dañoo wax ni mooy bayaanu ma yataallaqu bi mawduin min mawduaati alxayaati alfikriyati aw alijtimaiya aw alkawniya min zaawiyatin quraniya lilxuruji bi nadariyatin quraniyatin bi sadadihi. Nee nañu mooy leeral lépp loo xam dafa aju ci ab tomb, ci yenn tomb yoo xamante ni dafa ñëw di jottaliku wàllu dund ci penc mi, muy ci wàllu social, wala loo xam dafa aju rek ci wàllu asamaan seeg ni ko sunu borom sàkkee ak ya cay soppaxndiku ci ay mbir, nga jàngate ko ci anam goo xam ni da nga ci xam dëgg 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 li nga xamante ni mooy kéemaanu borom bi tabaraka wa taala. Am ñoo xam dañoo wax ni at-tafsir al-mawdu'i mooy jamu al-ayat al-mutafarriqa fi suwar al-Qur'an al-muta'alliqati bil-mawdu' al-wahid lafzan aw hukman wa tafsiruha hasab al-maqasid al-qur'aniyya. Nee nañ mooy nga dajale yenn aaya alquran yoo xam ne dafa teqalikoo ci yenn saar, waaye nag boo seetloo saar yooyu dañoo aju ci benn mawdu, dañoo aju ci benn thème, nga dajale leen, moo xam da ngaa dajale seeni kàddu muy alfaaz ya, wala nga dajale seeni ahkaam ba noppi nag firi leen firi boo xam ne day dëppoog li ñuy wax maqasidul quranil karim, mooy jubluwaayu alquranul karim. Am na ñu ni mooy bayaanu mawduin ma min xilaali ayat alquran alkarim fi suratin waxida aw suwarin mutaaddida. Am na ñu ni mooy nga leeral ab tomb ci alquranul karim ci wenn saar wala ci ay saar yoo xam ni saar yu limu la. Am ñeneen ñoo xam ni dañoo wax ni moo di xam-xam boo xam ni yatanaawalu alqadaaya xasaba almaqasid alquraniya min xilaali suratin aw akthara, moo di xam-xam boo xam day jottaliku ay mbir yoo xamante ni ay mbir yu bari la, waaye nag nga jaare ko ci jubluwaay yu mag yi nga xam ni moo tax a jóg alquranul karim. Loolu nag moo xam wenn saar la, moo xam ëpp na aw saar.
Loolu mooy taarif yi nga xam ni ñëw na ci bunt boobu. Amma booy gëstu di xool li nga xamante ni moo di at tafsirul mawdu'i ak sosoom, xaj na bu dee ci cosaan da nga koy delloo ci wàccu alquranul karim. Ba alquran di wàcc, am na yoo xam ni yi ngay jottaliku ca foofa lañ ko jottalikoo woon. Da nga koy fekk lu bari ci alquranul karim. Laaya ji ci suratul an'am ba mu wàccee, alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al amnu wa muhtadun. Loola dafa diis lool ci saxaaba yi ba ñu wax ni ana kan moo dul tooñ boppam yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi leeral leen du nu ngeen ko déggee, alam tasma'u ma qaala al abdu salih, mooy Luqmaan, yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim, mooy leen innama huwa ashirku. Ak yeneen yu bëree baree bëri yoo xam da nga koy gis ci alquranul karim, sunu boroom tabaraka wa taala di junju lu demee noonu. Kon foofu li ñu fi gën a aajowoo mooy ñu xam ni borom bi tabaraka wa taala tàggat na ay jaamam yoo xam ni liggéey nañ ci alquranul karim ay liggéey yu wuute ci anam gu mel nii, maanaa jël ay thèmes yu bari yu wuute di ci liggéey. Al allaama al imam Ibnul Qayyim bind na aqsaamul quran wala aymaanul quran ak amthaalul quran, misaal yi nga xam ni dafa ñëw ci alquran, wa tilka al amthaalu nadribuha linnaas ak yu mel noonu. Amthaal yooyu mu jël leen ber leen toppat leen benn par benn, wala aqsaam yi, ngiñ yi, xeetu ngiñ yi am ci alquran, maanaam xool ay aaya yoo xam ne daa am lu muy wax ba noppi teqali ko nga dajale leen, loolu day dugg ci buntu bii. Am na ay muallafaat yoo xam ne bind nañ ko ci ay mawduaat yu wuute, bokk na ci al insaanu fi alquran. Xool rek Yàlla ni muy jottali ko al insaan, muy doomu aadama. Yaa ayuha al insaanu maa garraka bi rabbika al karim. Waaw, inna al insaana la kafuur. Maanaa yooyu Yàlla di tudd ci mbirum doomu aadama am yu mu cay toftal. Am na ñoo xam dañoo dajale yooyu, toppat ko, jàngat ko, def ko ci téere. Loolu day dugg ci at-tafsirul mawdu'i. Am ñoo xam ne almaratu fi alquran, maanaam jigéen ni ko alquran di jottali ko. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha, kooku jigéen la, Yàlla am lu mu wax ca moom, am lu mu junju. Boo ñëwee ci waa kër yonent bi, yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytun fala taxda'na bil qawli. Kooku ay message la, ay rasail la, luñ bëgg xam. Topp topp yooyu almaratu fi alquran. Nga dem ci suratu nisa, mu fees dell ak loo xam ni day aju ci wàllu jigéen ak seeni atte. Al axlaaqu fi alquran, am ñoo xam loolu rek la ñuy teewoo ci at tafsir al mawdu'i. Xool alquran ni muy jottali ko jikko yi, wàllu jikko yi ak fi ko Yàlla teg, mu jottali ko. Am ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañ ñëw al yahudu fi alquran, nga xam ne saf na sàpp ci alquran, Yàlla ni muy jottali ko yahud yu saay-saay yi ak seen mën a tappale ak seen jëf yu doy waar, suñu borom di ko jottali. Nga xam ne yow bu ñu la dajalee barab yi da nga daal di ñëw rek sàkk, ndax day daal di jege ci yow, yomb ci yow. Fekkoon nañ yu bari yu teqali ko, bee nekk ci barab sàngam, bee nekk ci barab sàngam, ñu jël ko dajaleel la ko ci benn barab. Kadalika nga ñëw jël masalan as-sabru fi al-quran, as-sabr fi al-quran, alquran nu mu gisee wàllu muñ, nga xam ne mën nga cee wax loo xam du jeex. Te fi Yàlla di tudd muñ, boo ñëwee ca jeneen moroom ja da nga gis ni day wuute. Wasbir wa ma sabruka illa billah, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, ya ayuha alladina amanu isbiru. Xam nga fee yonent bi la doon waxal, tey nag mi ngi wax ak mbindeef yëpp. Wa saabiru wa rabitu fasbir sabran jamila. Maanaa yooyu nga xam ne day jottali ko wàllu muñ, ñu dajale barab yooyu ba tey mu dugg ci buntub at tafsir al mawdu. Nga xam ne yow bi ngay firi alquran ñëwoo di yittewoo baat yi, déedéet, waaye yow ay mawduaat nga yittewoo. Da ngay ñëw wax ci jikko, ñëw wax ci muñ, ñëw wax ci doomu aadama, ñëw wax ci jigéen. Masalan ar rahmatu fi alquran, yërmaande ak ni ko alquran di jàngalee. Loolu lu am solo la, loo xam ni yow mi tudde, yow mii nga xam ne yaay jàngate noonu tomb bi, da ngay daal di yombali yëf yi ba ñëpp mën cee gis seen bopp. Ndax bu dee da ngaa jël ak tafsiru taxlil di ko firi, am na koo xam ne àlluwam soriwut, du xam li ngay wax. Ak tafsirul ijmaali, ka jàngut du xam li ngay firi.
Wala boog lam ci xam du am solo lool. Waaye boo ñëwee ci at tafsirul mawdu yi moom ñëpp a ci yem, ñëpp a ciy maase, ndax li ngay wax ñëpp dañ ciy mën a dégg li ngay wax te dañuy mën a xam li nga bëgg a wax. Loolu moo tax buntu la boo am solo lool boo xam ni jullit ñi war nañ ko gën a joxaat yitte bu baax a baax a baax. Amaa boo ñëwee ci tafsirul mawdu yi nag, di ko tanaawul ak di ko jottaliku, di xool anam yiñ ci taarife ak anam yiñ koy jottalikoo, da ngay gis ni am na ay anam, waaye mënees na ko gàttal ci ñetti tomb. Bu njëkk bi mooy gëstukat bi mën naa ñëw toppat ab baat ci kalimaatul quran al karim, benn baat ci baati alquran yi. Su noppee mu dajale aaya yi nga xam ni baat boobi wala lañ xare ci baat boobee nga xam ñoo bokk benn màdd ci wàllu luga, nga jottali ko. Ginnaaw ba nga dajalee aaya yi ba xam lan lay tekki muy tafsiram, nga jéem a ballulu nag ci dalalatul kalima, maanaam ci baat yooyu lan la ñuy tegtale. Waaye nag nga jëfandikoo alquranu karim, parce que madda bi toujours ci alquran lay dellu. Ah, nga xam ne yow ci benn baat kon nga ci nga tàmbalee, ci benn baat ci nga tàmbalee, daa di ko raasaatu ci biir alquranul karim ba xam lu mu nu mu toll, wala boog bu dul baat bi it ñoo bokk istiqaaq, ñoo bokk fu ñu leen xaree. Soo noppee nag nga dajale aaya alquran yi nga xam ne mooy wax ci baat boobu. Soo noppee nga jéem cee ballulu xam lan la ci sunu borom tabaraka wa taala jublu. Nga yëg foofu effort bu rëy bi ngay def, maanaam juhud yu mag yi ngay def ngir mën a xam nag dëgg-dëgg li nga xamante ne mooy lataifu alqurani alkarim. Loolu it lu am solo. Tey masalan da ngay xool ay baat ci alquran yoo xam day baamu. Masalan kalimatu al umma day baamu, waaye nag bu baamoo fi muy baamu ak morom ji du bokk lu ñuy firi, du bokk lu ñuy firi. Nga ñëw gisaat beneen baat, masalan baatu as-sadaqa bi tekki sarax, day baamu ci alquran waaye bokkuñu lu ñuy tekki. Mën naa ñëw tekki sarax, mën naa ñëw tekki azaka. Al umma mën naa tekki doomu aadama kenn, inna Ibrahima kaana umma. Mën naa tekki mbooloo, jamaa min annaas. Mën naa tekki lu bare bare bari. Léegi nag siyaaqaat yi nga xam ne fa lay rot mooy leeral lan lay firi foofa, nga dajale yooya, xool benn bu ne la muy firi, su ko defee mu doon njariñ lu rëy rëy rëy. Gis nga foofu ñoom niñ jottali ko tafsirul mawdu'i mooy dañoo dem ca jidr ba, li ñuy wax racine ba, fa la ñu dem, ñu daal di booyee foofa, déparé foofa, jokkale ko ak baat ba, mën a dellu si nag mu jox leen liggéey bu rëy rëy nga xam dañ ko jokkale ak aaya ja, xam la ca borom bi tabaraka wa taala. Al jihaad masalan, al jihaad dafa fees dell ci alquran, waaye siyaaqaat yi alquran di jëfandikoo jihaad bokkut. Xam nga ni falaa tuti il kaafiriin wa jaahidum bi jihaadan kabiran bokkut ak yaa ayyuha nabi jaahid al kuffaar wal munaafiqin, bokkut ak wa jaahidu fi llahi xaqa jihaadihi. Haa, yooyu nag nga dajale ko, dellu ci téere tafsir yi, xam nañ ko firee, man nga cee génn loo xam ne kàggu lay doon, ngir nga xam ne li ñu wax gànjaru gu alquran gànjaru, recherche bi ci nekk bu yéeme lool. Nga ñëw ci ba alkitaab, baatu alkitaab li muy firi fii bokkut ak li muy firi fële. Maanaam loolu bunt la bu yaatu boo xam ni mbooloo foofu lañ jaare liggéeyale alquranul karim ci bunt boobu. Ndax loolu dalay delloo ci li ñuy wax asalibul quranul karim, jumtukaay yi alquran di jëfandikoo ci bu ñëwee ci benn madda di ci liggéey, yan dalalaat, yan maani lay am. Loolu boo xoolee kutubu garibil quran yëpp ci foofu lay aju. Ñi liggéey ci kutubul garibil quran ak li ñuy wax al ashbah wa nadair, ku mel ni al imam Suyuti ak ñu bari ci ñi ci bind ci buntu boobu ma doon junj léegi, fa la ñu bindee. Waaye loolu boo seet la ñu bari ci mutaqaddimoon ni ñoom ñoo liggéeyee noona, ñoo liggéeyee noonu. Kon loolu day feeñ bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo di buntu boobu nga xam ne moom la ñu junjoon léegi. Boo jëlee baatu alxayr, alxayr ci alquran di ko jàngat, da ngay fekk ay firiinam day wuute. Alxayr bi maana al maal, alxayr boo xam ne la muy tekki mooy alal. Ida xadara ahadakum almawtu in taraka xayran, ay in taraka maalan. Qul ma anfaqtum min xayrin fa li anfusikum, maal. Inni ahbabtu xubba alxayri, foofu maal la.
An zikri rabbi. Léeg-léeg alxayr ñëw di tekk al iman, walaw alima allahu fihim xayran la asmaahum. Gis nga foofu, te pourtant baat bi benn baat la, maana alxayr. Wala aqulu lilladina tazdari ayunukum lan yutihim allahu xayra. Gis nga foofu alxayru huna mi ngi tekk al iman, muy ngëm Yàlla. Nga ñëw alxayr mu yor bi maana al islam, alxayr bi maana al islam. Maa yawaddu alladina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum, ay islam. Waaw, nga xam ne foofu am na beneen nadir bu nekk suuratu Qaaf, ay mannaain lil xayr, mannaa lil xayr ay al islam. Foofu mi ngi jublu al Walid ibn al Mughirata, dafa tere woon doomu mbokkam ma mu dugg ci lislaam. Kadalika da nga ko fekkaat suuratu Nuun wal qalam. Kon loolu day wone maanaam gànjaru gi nekk ci alquraanu karim, nga xam ne mën naa jël benn baat mu jublu ci leneen lu baree baree bari. Alxayr dana ñëw jublu al afdal, mooy lu gën a gën, lu gën. Wa qul rabbi igfir warham wa anta xayru rahimin. Maanaam foofu afdaliya lay wone, afdaliya. Am ana xayrun min hada alladi huwa mahin. Alxayr day ñëw di tekk al aaqiba, al aaqiba. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in Qadir, yaani bi aafiya, aafiya laa bëgg a wax. Alxayr yati bi maana al aafiya, muy jàmm, jàmm. Gis nga, wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in Qadir. Dana ñoo yor bi maana al ajr, muy tuyaaba. Lakum fiha xayrun, lakum fiha xayr, ngi jubloon foofu al budn. Dana ñoo yor bi maana at taam, muy ñam. Lakum fiha maanaa qaala rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin, ay min taam, faqir muxtaaj. Gis nga loolu kon dëgg-dëgg boo ko toppee da ngay am ay namaazij yu bari yoo xam ne day feeñ ci li nga xamante ni mooy ci anam gi ñu doon junjee. Kadalika boo ñëwee ci mufradatul al imam al asbahani, Raghib al Asbahani, noonu la doxee. Waaw, du ñàkk incha allah ci jotaay yi di ñëw danañ gën a taxaw ay taxawaayu seetlu ak al imam al asbahani ci téeréem bu màgg boobu yi, moom itam ci ni muy jottali ko ci buntu boobu nga xam ni moom laa doon junju. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu defal nu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.